Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julli di mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo dellusiwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci garab yi nga xam ne baaxoo nañ koo liggéey, ñu baree bari xam ko. Muy garabu ndoxu siti ak garabu hémorroïde ak garab gi nga xam ne day raxas deret, di dëgëral say yax, waaye di tàllal say sidit. Xam naa benn bu ci nekk dañ ci ñëw ci ak leeral ci yeneen i vidéo incha allah. Waaye dañuy xamal mbokki julli di rek na leen garab yi amaan na, liggéeyaat nan ko. Garabu siti bi liggéeyaat nan ko, garabu hémorroïde bi liggéeyaat nañ ko, garab bi nga xam ne day raxas sa deret, di tàllal say sidit, waaye di dëgëral say yax, waaye di la may cawarte aku kàttan, ba tey itam garab googu liggéeyaat nañ ko. Koo xam ne yittewoo nga benn ci yii rek, nga woote ci incha allah. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a daan woote di ko laaj, garab yi am na, defaraat nañ ko, moo ngi fi. Ku ko ci yittewoo rek bu wootee incha allahu rabbi, dinañ fexe ba mu jot ci ak fu mën a nekk incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di fàttali numéro yi rek kon 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Wasalaamaaleykum.